Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube. Waaw, vidéo tey bi nag muy vidéo comme ni ngeen ko xamee, courrier AdSense. Waaw, dafa am ay courrier AdSense yu fi ñëw, ñu war koo jox seen borom, moo tax ñu def ci vidéo. Di la wax nag playlist OBS bi, su fekkee live ci YouTube da lay intéressé, nga koy suivre bu baax a baax. Xam naa li ci des sax bëreetul, peut-être maximum bu bëree bëri du passé cinq vidéo moo si des, incha Allah ñu pare ci, mën a jàll ci li yeneen vidéo yoo xam ne programme woon nañu ko def ci li nga xamante ni mooy YouTube ak ci AdSense, yenn sew-sew yoo am yu si yokku. Par exemple ci validation bi am na tuuti lu si yokku, ci fiscalité bi am na tuuti ci yokk, et cetera. Comme yu demee noonu ñu def ci ay leeral, def vidéo yoo xam ne tam AdSense la ñuy expliquer AdSense lépp comme A à Z ci AdSense. Voilà, nit ñi comprendre exact AdSense, parce que loolu mosuñu ko def. Point yu bëri ci AdSense yu nit ñi am soxla, def nañ ci ay vidéo, mais def vidéo bi dañuy commencer AdSense, point bu ne, en onglet bu nekk ñu wax la lan la ak boo fa cliquer lan nga si mën def. Loolu incha Allah dinañ ko defal ay vidéo boobu bu bi pare, incha Allah rabbi. Kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Li nga xamante ne moom mooy version française bi ñu leen doon bëgg wax, bëgg nañ ko lancer balaa muy yàgg, parce que am nañ chaîne YouTube bu ñu ko def. Actuellement ñi ngi nekk ci paramétrage bi, bu ñu paree incha Allah dinañ ko commencer à def version, maanaam YouTube, formation YouTube ak formation WordPress ak formation SEO, waa def ko en français ci benn site internet comme ni ñu ko bëggee defee ci wax ma bi. Xëy na nag temps des fois mooy poser problème, ndax yenn travaux yi ñuy defaale ci suuf léeg-léeg mooy tax, mais fu ñu amee temps daal def ci vidéo incha Allah pour ñi mu intéresse ñu koy mën a suivre, parce que bari nañuy suivre canal Galsen Tube bi te dégguñu wolof. Lu bari dañ may message dama ko wax, dina ma daal vidéo yi ngay wane, gis nañ da ngay wane ay am solo yoo xam ne peut-être duñ ko gis ci chaîne yu bari ñu koy wane ci YouTube wala ci AdSense, mais malheureusement dañuy jéem a essayer comprendre, mais duñu comprendre wolof bi. Mais comme vidéo pratique la, da ngay wane au moins moo ñu si dimbali. Léegi nag comme yàgg nañ ñu ko wax, lu mat 3 ans moo ngi nii, parce que ñu topp ay nit topp ñu si di ñu ko wax. Léegi nag décidé nañu waa pour def ko incha Allah rabbi. Ah, donte temps dina manqué, mais fu ñu amee temps rek def si vidéo incha Allah. Vidéo bi, comme ni ngeen ko xamee, li ñu lay wax courrier AdSense la, mais balaa ñuy ñëw nag ci courrier AdSense, wax leen ñi fi seen courrier ñëw, dafa am benn alerte bu am solo bu ñu bëgg a def. Alerte bi moo ngi jëm ci ñi nga xamante ni ay nit dañ leen di chantage ci internet. Waaw, dafa am ci benn nit bu ñu contacté barki démb, am ku jigéen koo xam ne da koy chantage. Ku jigéen ki du sénégalais sax, mais comme d'ailleurs ñu bëri ñu koy def duñu sénégalais, da koy chantage ci internet parce que am na vidéo bu mu yor si moom boo xam ni vidéo bu koy compromettre la. Léegi mu koy laaj xaalis, ne su ko joxul xaalis da koy partage ci ay contact Facebook am. Léegi nag kooku contacté, bu ñu contacté ñu wax ko li procédure normale li nga xamante ni mooy mu la war a def, war na dem gendarmerie porter plainte. Ku mu dal nag bàyyi ci xel, bul jàpp ni li dal na ma bëgguma musiba wala nangam na bis boo dof dof la bu joxe xaalis, bañ a dem plainte, bañ a dëgër, bañ joxe xaalis, tey nga dee. Maanaam nagu meew yooyu nekk France nag, yoo xam dañuy nekk noir blanc, xam naa xam ngeen leen, nag yooyu nga xam ni maam ratt donc lañ leen di doye, même seen yàpp bi duñ leen rey di ko consommer, ratt rek noonu lañ lay def, nagu ratt lañ lay def. Boo defee ne boo joxee 50 000 wala 100 000 wala 300 000 wala 25 000 da nga ciy génn, tey nga dee. Boo xasee joxe, bu ñu lekkee xaalis dañ lay laajal, bu ñu lekkee laajal la, parce que dañuy xam ne jàpp nañ la ci poñ. Commencement rek dañ la laaj loo xam ne yaakaar nañ di nga ko mën a génnee, di nga ko mën a am, wala nga leb ko wala nga débrouiller. Boo xasee joxe nag ñu ne kon kii fi ñu ko jàpp nooy na, vidéo bi mu génn ak dee la yemale, kon am nañ ko ci point. Su ko defee nag xaalis lañ lay laaj. Képp kuñ ko jox, dëkk bi am na fi ñoo xamante ni ci gendarmerie yu mel noonu, bu ñu la ko defee mën nañ ko topp ba xam nit ki fu mu nekk. Bu dee mi ngi Sénégal, dañu bëri ñu ngi koy def, Sénégal yu bëri ñu koy def, ñi leen koy def dañuy soi-disant mel ni ay ñag yu nekk faneen lañ, mais ay ñag yu nekk fii ci réew mi ñoo koy def, parce que ñi nekk ci réew mi ñoom ñooy mën a jouer plan yooyu, xam sénégalais yi seen fort, seen faible, si nan fan la ñuy jaar ba def leen ko. Léegi nag utilisation bi ñuy utiliser ay numéro yoo xam ni maanaam international lay nekk indicatif, peut-être mu nekk numéro Bénin, numéro Côte d'Ivoire, numéro Gabon, numéro et cetera, Nigéria, feneen. Loolu du dara, loolu roaming la rek. Boo amee numéro téléphone bu États-Unis sax mën nga ko yor Sénégal, nekk Sénégal Dakar gii di woon nit ñi muy affiché numéro États-Unis. Loolu maanaam nekkatul dara, roaming la. Foo am numéro ci àdduna bi, sooy tukki soo ko defee roaming, boo nekkee dëkk boobu da nga ciy woote, te ñi ngay woo numéro international lay affiché te fekkee yaa ngi Sénégal. Par exemple mën naa nekk Sénégal, génnuma Sénégal, yor puce boo xam ni puce Italie la, di ci woo nit ñi, ñu def ne maa ngi Italie, ma leen di arnaquer. Il suffit nit jëndal la ko foofu rek, activer la ko, defal la ci crédit bu doy, yónnee la puce bi, nga ñëw dugal ko sa téléphone, roaming lañ koy activer, jeex na. Loolu du lu sorcier quoi, voilà. Du ku la woo rek numéro bi dëkk bu mu affiché fa la nekk, déedéet. Loolu woon ni na bu yàgg yàgg, woon ni na bu yàgg yàgg, loolu xewatul. Voilà, ñu si bëri fi ñu lay arnaquer def yeneen numéro, fii lañ nekk ci dëkk bi. Moo tax bul hésiter dem plainte leen. Ñu bëri nag duñ dem di plainte parce que dañuy ragal, mais non non, demal gendarmerie nga plainte.
Gendarmerie bu nekkee fii Sénégal mën nañ ko def traçabilité ba xam fi mu nekk. SMS la envoyé wala WhatsApp, mën nañ koo jàpp. Voilà, te bu ñu jàpp ko mooy sa jàmm, parce que bu ñu ko jàppul day continuer la rat. Su dee sa Facebook la jaar ne damay envoyé say ami Facebook, c'est très simple. Tëjal sa page Facebook, sa compte Facebook, tëj ko, dootul gisati say ami, compte bi nekk dootul exister Facebook. Yow boo demoon ba boo demee ba loolu réglé, soo ko bëggee activer, email bi nga ko ubboon mii, mot de passe bi nga jàpp ko kese moo ci am soxla ak sécurité yi nga ci defoon. Soo ko lancé waatee Facebook, bu ko ubbee waatee, fa nga ko bàyyi woon nga koy reprendre. Loolu simple, wala say ami du ko gis ba leen koy partagé. Te nga jël si ay mesures, dem gendarmerie porter plainte, bloqué ko bu dee WhatsApp la, ba pare wax ko li nga koy wax ne ko plainte naa la, bloqué naa la, du ma la jox dërëm. Ba pare nag léegi comme ni ñuy wax, plainte ko, bloqué ko, ba pare dem supprimer bu dee dafa bëgg jaar say ami, bañ a joxe xaalis nag. Su ko defee, su xamee, su ko leeree ñi def ñoom ñëpp, su leen leeree ni fii xaalis mënu fi génn, li si ëpp même vidéo ba moo xam yor nañ ko yor ñu ko, duñ ko génnee. Voilà, duñ ko génnee parce que dañuy gis ni génnee bi amelu leen njëriñ, parce que bu ñu partagé vidéo bi mën nañ topp vidéo boobu, source la, mën na remonter ba si ñoom. Te buñ ko partagé te joxoo leen xaalis par ñu partagé ko tam amul benn sens. Moyen de pression lañ koy def rek, bu ñu amul li ñu bëgg dañuy bàyyi. Ngeen xam ko bu baax. Léegi nag loolu nag bañ laa dal nag moo gën. Bañ laa dal nan ngay def? Maanaam bul wax ak kenn di def ay appel vidéo. Ba pare bul wax ak kenn, même boo doon def appel vidéo tamit, dara di génn si yow loo xam ne bu ñu ko filmé mu dem dalay compromettre. Bien sûr mën naa comprendre peut-être léeg-léeg jigéen ñi Yàlla may na leen force boo xamante ni góor ñi wér nekk ay góor normal te wér, jigéen ñi dafa am benn côté pouvoir bu ñu am ci ñoom ci côté góor ak jigéen. Loolu lu naturel Yàlla def la, parce que góor ñi wér, góor ñi wér laa wax nag, waxuma góor ñi feebar, góor ñi wér jigéen dina leen yëngal, comprendre nga. Léegi nag jigéen ñi wér tamit góor mën na leen a yëngal, waane nag am maîtrise dafa baax, waaye maîtrise tam ñëpp amuñu ko, am nañu ko am, am ñu ko amul. Am na ñoo xam tey par exemple jigéen buy wax ak ñoom, wax ak ñoom ba yàgg def leen appel vidéo, ñu décroché appel vidéo bi gis mu summeeku comme na ko nam ñëwee woon àdduna, mën nañ perte contrôle ba mën na leen a def loolu loo xam ni su doon ci temps normal bu ñu leen di ngeen ko def ñu weddi ko. Loolu nag danger la boo xamante ne pour nga bañ fa egg mooy ngay éviter maanaam di koo xamul, koo xamul li Mbaye Ndiaye doon wax, koo xamul bul dugg ci moom. Voilà, koo xamul bul dugg ci moom. Boo koy def jàmm ngay am. Ba pare nit koo xamante ni man benn nit du ma def appel vidéo ma lay décrocher appel vidéo nekk te nekkul ni maanaam nit koo xamante ni maanaam yow bu ma loroo nga loro. Ma appel vidéo moom kon ku ma koy jël lay nekk koo xam ne yow su ma loroo nga lor, kon ko ma du lor laa koy def. Léegi nag keneen ku si mën si def, mën nga def appel téléphonique, appel WhatsApp, audio audio audio, discuter, jeex na. Même sax bu rombee foofu nga xam ne mën nañ la filmer di ko divulguer ci internet, yàqal la sa àdduna. Audio sax boo koy envoyé loo xam ne daa secret, kenn du ko envoyé audio. Lu secret kenn du ko envoyé audio, kenn du ko wax téléphone. Soo mënee sax mën naa ko yóbbu ba mu gën a sori, ma ne lépp loo xam dafa nekk secret wala lu mën a comprendre wala lu mën a yàq, maanaam bu ko waxtaanee ak nit ngeen toog waxtaane ko, bu ko envoyé audio, bu ko def li nga xam ne mooy appel vidéo. Fexeel ba sa gémmiñ daal lépp lu si gën nekk lu baax, lépp lay jëf mu nekk lu baax. Bu ko defee fu ñu la mënti enregistré kenn du mën a am ci yow lu dëng. Waane boo gars yi dañ fexe ba juum loolu, boo juumee nag ñu utiliser loolu contre yow. Te léeg-léeg di nga dund si biir nit ñi dund boo xam ni am na vidéo yoo xam bu ñu la ko génnee yaa ko def, fa lay jaar nit ñi génn si yow ba faaw, parce que duñ la ko foogee. Parce que seytaane mooy def loolu, dafay fekk loo xam ne dafay jaar ci ay moyens yoo xam ci ay doomu aadama lay jaar toujours, fexe ba def loo xamante ni mën na yàq doomu aadama nit. Léegi mën na yàq dundu doomu aadama. Léegi nag loolu ñun lii lañ ci mën mooy alerter, bàyyi leen ci xel bu baax. Webcam sax boo ko yoree ci sa ordinateur portable, su fekkee nekkul da nga ko utiliser, ngay ut benn scotch bu ndaw bu papier di ko fa coller, bàyyi ko fa noonu, parce que nit bu piraté si sa ordinateur mën nay am sa écran li nga comme ordinateur nga teg ko sa biir ne comme ni ma tegee ordinateur bi nii, mën nañ pirate sa ordinateur, utiliser sa webcam mu nekk comme vidéo surveillance di surveiller sa chambre. Loolu lu possible mën na nekk, techniquement mën na nekk, te lu yomb a def la, ay xale yu ndaw mën nañ ko, te ñu bëri xamuñu loolu. Léegi bu fekkoon yaa ngi nekk sa néeg, teg fa sa ordinateur portable, léegi-léegi nga fay def yoo xam normal, wala nga nekk koo xam ne da ngay sangu ba pare simmeeku ba set di sole foofu yére, nit ki mën na leen a espionner te doo ko xam. Dafay dal sax léeg-léeg gis kilifa yu bëri des fois dugg ci benn mbir, ñu dem ba yàgg ñoom ak coow gouvernement bi dem ba yàgg ñu jékki-jékki ne patt pattaaral, parce que da nga ciy gis koo xam ne day dem dal di chambre hôtel, fekk chambre ba wala toilette hôtel ya dañ fa def caméra de surveillance, fexe ba am na ci yow image yoo xam ne dafa lay compromettre sa dignité ci réew mi la nar yàq. Léeg-léeg mun nga jot ak ñoom ci mbir ñu génnee, bu ñu génnee image yooyu du la arrangé, su ko defee mën nga ranger wu. Xam naa loolu sa taxul jug vidéo bi quoi, voilà, mais am na yu bari yu ñu ci mën a wax yoo xam ne xam nañ ko si. Léeg-léeg nit dina ranger wu ci benn côté, gars yi naan waaw dafa ni ñu koy waxee dafa transhumance. Transhumance mooy Kii ñoo ko doon def, maanaam sàmm yi bu ñu yoree ay jur, bu fee demee ba yàgg wow, fee tooy, ñu jëlee leen fu tooy yóbbu foofu. Mooy comme ñu naan weñ fu tooy mu takk, loolu mooy transhumance, jóge fu amatul ñax mi dem zone bu am ñax. Léegi-léeg ñu koy waxal gars yi, bëri na ñuy transhumé moo xam ne bu nit ñi xamoon li tax ñu transhumé kenn du leen xas. Waaw, mais nag foofu lañ ci mën a yem parce que comme débat domaine beneen domaine la, affaire waaw mën na dugg daal ci domaine lu sécurité bu am, bëgguñu si sori. Foofu lañ ci mën a yem, mais daal dee leen moytu, loolu lañ ci mën a xam wax, dee leen moytu, dee leen moytu, bu leen def ku ngeen gis dugg ci moom. Kuy gis kuy def bokk kuy def koo gis dugg ci moom, bis dina ñëw di nga dugg ci koo xam ni bala nga cee génn dana la të. Waaw, foofu lañ ci mën a yem nag. Léegi nag xaw jéegul nag, xaw na gudd te loolu du bitu vidéo bi, mais nag mënuñu woon bañ a alerter parce que man ñi may contacter mu leen dal dafay commencer bari te loolu jaadut, mën naa ñàkk. Courrier yi fi ñëw, courrier Modou Penda Ndiir, waaw, courrier am ñëw na, ak Abdou Aziz Cissé, moom tam courrier am ñëw na, ak Moustapha Gaye, Moustapha Gaye tam courrier am ñëw na, ak Serigne Bassirou Ndiaye, moom tam courrier ñëw na, ak Mor Diouf, moom tam courrier ñëw na, ak Chaban Mohamed Soybaha, moom tam courrier am ñëw na. Waaw, loolu mooy courrier AdSense yi xam ne ñëw na. Xam naa après bu ñu jot gi may tuuti si kanam dinañ contacter seen borom. Kon ñu leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.